Asalaamaaleykum mbokk yi, guddi yi nga xam ne mooy fukki fan yu jëkk ci tabaski, guddi goo ci jóg rek ci waxtu njël nga julli ñeent rakka. Rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, ayatul kursi ñetti yoon, suratul ixlaas ñetti yoon, falaxi ak naasi lu ci ne benn yoon. Boo sëlmalee nga yëkkat sa ñaari loxo jëmee asamaaw, daal di wax subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana zil qudrati wal malakut, subhaana al hayy alladi laa yamut, laa ilaha illa huwa yuxyi wa yumiit wa huwa hayyun laa yamut, subhaanallahi rabbil ibaadi wal bilaadi, walhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fihi ala kulli xaalin, allahu akbar kabira, rabbuna jalla jalaaluhu wa qudratuhu bi kulli makaanin. Nga daal di ñaan li nga soxla lépp, sun borom dana la ko defal, te dana la mayit yoolub ko aj Makka, dana la mayit yoolub ko siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana la mayit yoolub ko jihaad ci yoonu Yàlla. Te itam doo ñaan Yàlla mukk ci jamono jooja mukk say aajo te Yàlla faju ko. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci Naylul Awtaar bu Cheikh Chouaib moom Cheikhul Xadim, mu jëlee ko ci téere yu wéree wér, baaxe ko bokk jullit yi, noo ngi koy baaxewaat bokk jullit yi. Jërë ngeen jëf.